Mu teg ci nag kon ne faddalu gënal nañ tayammunan ndeyjooru, moom mooy inda salaami fa sëlmal ma, booy sëlmal nga wax asalaamaaleykum ci sa côté ndeyjoor. Taxiiku naa suñu yëngal sababatan baaraamu sànneekaay, mooy li ñu tuddee baaraamu joxoñ. Tammat mot na, tamaamat ak mot, mooy ngëneel yim doon lim jeex na takk. Léegi nag kon xamal ne lii mu jëmaat tàmbalee ci phrase bii ay waxu lu ñu sib lay wax, comme lu mu fi wax rek jàppal lu ñu sib lay wax. Moo tax mu ne wa karihu sib nañ wuquufanaa suñu taxaw bi rijlin ci tànk waaxidatun bu di benn fi xayri tuulil fexli ci lu dul yàggub jëf ja. Maanaam daal dañuy sib ngay julli nga jekki-jekki taxawal benn taxaw ak sa benn tànk, beneen bi nga mel ni ku ko yëkkati, loolu dañ koy sib. Budul ne julli ga dafay yàgg yàgg lool, bu yàggee yàgg lool nag kon sibatuñ ko. Mu wax ne wa karihu sib nañ ba tey lu ñu sib iqtiraanana suñu lënkale, mooy suñu dajale kebale rij lay ni ñaari tànk, wal jaxla ak def fil fammi ca gémmiñ nga ka dirhamay ni lu mel ni ñaari dërëm, aw dirhamin wala benn dërëm, aw xayrihi wala leneen lu bokkut ak moom. Dafa bëgg a wax rek ne bu dee góor buy julli dañoo bëgg mu xaw a yàng ñaari tànkam tuuti, maanaam daal bañ koo kebale, daal di koy xaw a yàng tuuti. Bu dee jigéen nag xëy na dañoo wax ne moom day xaw a kebale tànk yi, waaye nag waxuñ mu écarté ko ba daanaka xaw a jël sàpp si yëpp. Subhanallah. Dañuy bañ tamit, dañuy sib mu jël def dara ci gémmiñam lu mel ni dërëm wala sax lu mel ni xeer wala leen lu mu mënti doon. Te sax loolu moom bu fekkee daf ko tee tudd araf yi bu leer day far yàq julli ga, loolu mu bàyyi ko xel. Waltifaat ak dañuy sib tamit di julli di gestu. Wa hakada niki nii atahmidul ayni mooy gëmmu say bët, ñaari bët fi salaat, moo xam ñaar wala benn, fi salaat ci julli ga, illa li uzrin ndela lu mel ne ngant, misli reexin kam lu mel ni ngelaw, aw xaraam wala mu nekk ne dafa nar a gis lu xaraam. Lii moo taxoon maanaam xam naa ñu nekk ci marché yi, maanaam dañu wax ne dañuy sib ngay julli di gëmm say bët lu dul ne dafa fekk ne da ngay julli ba si kanam ngelaw ñëw, mu xam ne boo gëmmul mën ngaa fattu, wala sax fi nga nekk di julli xëy na dafa nekk ca mbërëbu liggéeyukaay wala marché wala feneen, yaa xam mu wóor la ne xëy na ñàkkul ne boo gëmmul di nga gis lu xaraam ci julli ga yu demee noonu, te xëy na mën naa jaxe-jaxe sa xel ba am nu mu la def. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Fa innahu naka moom daal xiina isin ca waxtu woowee yoraam def na sàkku minhu ci moom. Ba tey tamit kon wakarihu sib nañ xawqala mooy laa xawla wala xuwa wal basmala ak basmala. Waaye nag lii ci ngiru imam Malik la, fil fardi ci julli farata, laa fi nafli waxuñ ci naafila, misla azbala kam audu billahi min ashaitan rajim. Lii nee nañ dañ koo sib ci julli, waaye nag bu dee ngiru imam Malik nga bàyyi ko xel. Mu ne nag wa kulluma lépp loo xam ne yu waswis dana jax-jaxeel, mooy dana jax-jax, mooy dana tax ngay sikki sàkk, dana tax muy sikki sàkk as sax sa jëmm ja la daa salaatihi fa julleem ga, fa daaka xamal ne loolee makruhun lu ñu sib la. Badaa wala nga ne badaa feeñ na makruhun mbir mu lu ñu sib. Fi jay bihi moo xam dafa nekk ci poosam, aw zahrihi wala mu nekk ci ginnaawam, aw fi amaam wala mu nekk ci kanamam, aw fi jan bihi wala mu nekk ci wetam, fu mu ci mën a nekk rek ci yooyu yëpp rek xamal ne dañu ko dal di sib. Moo tax mu ne kama nassa ni ko mu yaxalee bihi ci moom al imaamu imaam ba. Kon moo xam nga xalaat ne dangaa def sa téléphone ci sa poos te xalaat nga ne mën naa am bu sonnee mu jax-jaxal sa xel, wala sax leneen loo def ci sa poos lu mënti doon nga xam ne mën naa jax-jaxal sa xel, nee na loolu dañ koy sib. Kon tamit wakarihu sib nañ ba tey al fikra xalaat la daa salaati fa julli ga fii kulli amrin ci bépp mbir dundew yan buy ko nag àdduna ati boobu dana dikke. Nee na nag bépp xalaat boo xam ne daal dafay sax ci dafay jëm ci wàllu àdduna, mbirum àdduna, dañu koy sib ci biir julli gi. Te sax bu demee ba bari ba sax xamatoo foo nekkoon ci julli ga, faf day dal di yàqu. Waaye li ñu wax fii rek mooy su fekkee yaa ngi xalaat ci wàllu àdduna waaye bariwut ba xamatoo foo tollu sa julli ga, kon moom booba ak sib lay doon. Mu ne nag nga jël faagi da moo tax mu ne fayi da ngay jël faagi teg ko fii, faji tanib na nga teet, na nga teet mooy na nga moytu baatu olof rek, kullama lépp la nga xamante ne nii Yus xalu wala nga ne yas, bu mu ci mën a doon rek, dana soxlawoo anil xusuuxi, walif ak toroxlu, walif ragal Yàlla, walif moytandiku lépp lu bokkut ak julli la daa salaatika fa sag julli yaa rajul, yow waa ji. Dafa daaneel wax ji nag ne daal ne na nga moytu sori lépp loo xam ne dafay tere la ak toroxlu, dafay tere ni nga war a teewloo ci julli gi. Kon xam naa bunt bu gudd la, waaye mu ngi noonu. Loolu moom mooy ci ngëneel yi. Xam naa bi may wax loolu mooy jeexitalu bunt bi. Kon ci liñ sib, xam naa bi may wax ci ngëneel yi di wax mooy naan dañuy bañ nga wax amin ci kaw. Xam naa di nga dégg ay boroom xam-xam comme niñ koy waxee, ay imaam yu mag di ko wax, waaye teewul daal bu dee ngirum imaam Malik moom xamal ne dañu day maanaam dañu koy bañ. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Téere bi dafa nekk ne ki ko bind daf ko bind ci ngirum imaamu Malik, moo tax may wax loolu lu bari.